Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey la lundi 4 mars 2024. Comme ni ko njiitu réew bi waxee woon ne dafa bëgg a apaiser lii nga xam ne mooy climat politique bu réewum Sénégal, fexe ba tàppaat xol yi, fexe ba juboo am, na mu ko waxee woon mu ngi koy jëfee boobu ba léegi, ndaxte li mu ko yàgg naa libéré prisonniers politiques, ndaxte semaine bii am nay vague de libération de prisonniers politiques yi nga xam ne xaw na takku loolu. Projet de loi bi nga xam ne nag dañ ko doon wax ne mooy projet de loi d'amnistie bi, ndéem ñu bëri ànduñu ci sax, ndaxte lii nga xam ne ñoom la ko war a defal ci waa PASTEF nee na ñoom ànduñu ci projet de loi d'amnistie boobu noonu. Lii nga xam ne mooy société civile ak rawatina forum civil ak ay kuréel yu bëree bëri bëri d'accord ñu ci li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi, ba ci UNACOIS bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne événement yi am ñàkk nañ ci alal bu bëree bëri, wala seeni membre ñàkk nañ ci alal lu bëree bëri. Projet de loi controversé bii nga xam ne lu bëri ci askanu Sénégal ànduñu si, parce que ñu bëri dañoo ne avant amnistie di am dañoo war a fësal dëgg bi, mooy maanaam fexe ba la vérité des faits jib, ñu teg ci justice, doog a mujjee lii nga xam ne moom mooy amnistie. Waaye njiitum réew mi gisewu ko noonu. Projet de loi bi nag dugg na. Projet de loi bi mu ngi tàmbali ci lii nga xam ne lépp li nga xam ne ñaawteef la, moo xam ay kàddu yu ñu jibal, ay infraction pénale wala criminel yi nga xam ne dafa am à partir du 1er février 2021 ba le 25 février 2024. Képp ki nga xam ne def nga ci ñaawteef bu nga xam ne infraction pénale la wala criminel, nga jaarale ko fii ci réew mu nekk li nga xam ne ci réewum Sénégal la xewee wala bitim réew, moo xam ci réseaux sociaux yi la jaarale, Facebook, TikTok wala Instagram wala yeneen xeetu xarala yi, fee yooyu yëpp dañ koy amnistier. Projet de décret de loi bi génn na, dinañ ko yóbbu Assemblée nationale. Waaye balaa boobu njiiti réew mi dalal na lii nga xam ne waa député coalition Benno Bokk Yaakaar pour wax leen les bienfaits de ce projet là, mooy maanaam baax baax bi nga xam ne moo nekk ci projet là bi nga xam ne tënk na ko, mu bëgg nag ay député am voté ko, ndaxte moom nee na jógul ci sàkku teefam fexe ba apaiser climat social réewum politique bu Sénégal, fexe ba daal dal am fi, jàmm am fi. Li leen bëggoon indil ci tënk ci actualité nationale politique, seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.